Inconditionnel yi si la bokk. Président Ibrahima Sissoko ca Tivaouane Peulh ak maire bu Pekes également, Njimbi Jimi, ñoom it ñi ngi nekk suñuy inconditionnel di ñu teewlu. Ay te ñu yëg ci kaw tribune yéen kaay waxtaane lii ngeen xam ne moom ngeen doon junju, étudiants yi nga xam ne as néew yi ñu am ci ay bourse, daanaka étudiant boo gis xarkatu matt la. Ndax bu fekkoon bourse yi leen doon jox doy na, doo gis bu ñu amee as néew ci bourse bi, ñii ñi ngi gis ñu ngay daaj daaj table ca wet ga, ñii ña ngay jaay ay crédit, ñee boo demee Colobane ñoo fay fees jënd ay yére ñëw di ko jaayantewaat ci seen biir. Ñooñu nga xam ne ñu ngay xar matt tey jii, ngeen ne ñoom seen i bourse ngeen bëgg a xool noo leen koy.
Ñun suñu jamono amoon na ñu doon jaay cassette.
Ah kay.
Si si.
Amoon na ñu doon jaay bi CD commencé xew. Ñu lay gravel CD. Am na ci ñoo xam ne dañu yoroon appareil photo.
Am nañu photo.
Di photo di jaay ngir mën cee génn.
C'est vrai.
Waaw.
Yaa boo gis xarkatu matt la, boo bëggee gis xarkatu matt dëgg.
Dëgg la.
Ña nga ca chantier ya.
Dëgg la.
Ña nga ca charrette ya. Jaay gerte mi.
Dëgg la.
Étudiants yi xoola jigéen ñi moom dem fa, ñee dañuy wàcc dem nekk ay nunu.
Dëgg la, c'est vrai.
Wala dem di nettoyer ji.
C'est vrai, ndeysaan.
Bi may nekk Bi may nekk Kaolack, amoon na benn veyu tabaski, ñu doon waajal tabaski boo fekk dafa am grève université, ma gis groupe bu ñetti ndaw yu doon jaay ay pomme de terre, soble, affaire yooyu ci benn buntu magasin nii rek.
Te ñooñu dañ bëgg tekk seen koppar.
Dañuy jëm jël saaku ñëw saam jaay demaat jëlaat. Ma ñëw ba ci ñoom doon ci def reportage, ñu ne ma ay étudiants la ñu université Cheikh Anta Diop.
Oui, c'est vrai.
Étudiants yee fi ne. Gouvernement bi nag fu mu nekk nii, système paiement de bourse la nekk nii. Tëggaat, réformer, xool wàllum bourse yi nees koy doxalaatee nag. En tout cas sa ndaje moomee de, étudiants yi dañoo mujjee budde ña leen fa représenté wu. Li leen metti moo di la ñu fa dégg, maanaam seen rappel li ñu doon xaar. Nee nañ leen ko fay. Ñu ne pour lan? Majaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu. Seen koppar la ñu war leen koo jox. Te nee nañu nag yàgg nañu dugal pilule bi, di leen ko jox as toq par toq.
Par dose am.
Boo leen fàttalikoo, nee nañ Ami Dia sa Assemblée nationale, député ba moo njëkkoon wax coowal bourse yi.
Waxoon na.
Coow lu jib. Waa tey jii ñu woote ndaje, ministre ba tay la ki nga xam ne mooy secrétaire général ba Fari, moom dafa tay la secrétaire général ba Fari ne ko étudiant yaa ngoog, engagé le combat.
Dëgg la, oui.
Waaye Fari de, Fari.
Fari Sène.
La Fari de.
Du dee def ga.
Dootoo ko def.
Ba du mel na ni fëriñ ci kii boulanger.
Moo
Administrateur la rek de toute façon.
Wax tamit coow lu ñu mel, ministre bi na ñëw assumé.
Non, souvent pratique la loolu quoi. Gars yi bu ñu gisee patate chaude dañ koy refiler benn fonctionnaire.
Laalaatal ma mbir mi, daa mel ni demaat Mi ngi nii.
Bu kiiwul quoi, voilà, du ci feeñ.
Ñoom nee nañ une décision malvenue, illégale et brutale. Waa rappel li nga ne doo leen ko joxe. Waa étudiants yi, yow dëkk bi amul koppar, d'accord. Don de soi, d'accord. Waaye nag ba fa dëgg neex Yàlla nag, tàmbalee ko ci yow. Foofa de yaa ngi koy wax. Yow don de soi boo xam ne laaloo sa salaire. Yow laaloo sa carburant.
Waaw.
Laaloo say privilège.
Caisse noire yi.
Ñii ne
Caisse noire yi, caisse noire yi bañ ko wax. Daan ko wax ñuy tëj la.
Ñii
Nga nekk si donkaas bi. Waa léegi ñi nekk si suuf ñoo war a def don de soi. Yow daal, yow moom don de soi boobu.
Waa ñii ne dañ maa may ay oto, léegi nangu naa ko te yow.
Ah, bàyyi sama mbokku Tëngéej waaye nee na léegi nangu na ay otoom, kon te léegi moom dañ leen doon dimbali rek.
Il faut ñu waxtaanee
Jël na ay
Ah mais c'est grave.
C'est grave ça. Il faut ñu waxtaanee ko de.
Non, après il faut ñu jël ci. Fallou Seye sama mbokku Tëngéej la. Bàyyi leen bàyyi àll. Fary Seye, secrétaire général bu ministre ba, nee na réforme yooyee nag, yéen étudiants yi comprendre leen de. La théâtre kat ba wax, yéen dégg waxeew ma ko foofu de. Comprendre leen de, yéen kon da ngeen maa déggul de. Étudiants yi nekk dégguñu la. Nee na uniquement pour assurer la soutenabilité financière du système, lii rek moo tax a jóg réforme yi. Étudiants yi nekk bii du yooyu de. Dinaa ñëwaat ci kii.
Système wala anti système?
Système bi du système.
Système bi waaw, Mamadou Fall, système baa ngi ñëwaat.
Walf Quotidien, waaw, système baa ngi ñëwaat, waxuñu anti système bi. Walf Quotidien ne yéen étudiants yi, waxuma leen sax mbajum kanam, waaye dañu raboté seeni bourse, raboté la ñu ko def.
Waaw.
Yàlla na xel dee, raboté nañu bourse yi.
Te kuy raboté moom da ngay wàññi.
Kuy raboté mu wàññi nga as néew li ngeen yoroon, raboté nañ ko.
Baa du bourse yi ci yooyu la jëm.
Moo ma jaaxal.
Daanaka yooyu de.
Ana ndax yooyu de, ah. Mi ngi nii borom 30 milliards ci Ecobank. L'État fas yéene envisagé na def toilettage des textes. Xoolaat, fëggaat li nga xam ne moo sa poussière, te xam naa li ca poussière mooy lii di rot, mooy rappel yi day rot. Les étudiants nag nee nañu dëkkab doore fayoo koy tas. Comme nag yéen am ngeen dem ba am xolu raboté suñuy bourse. Mi ngi nii ba ciy teq.
Naan dañuy fay wala déet. Waaye nañu dellu si sànni jamra gi rek. Hache de guerre bi la ñuy dindiwaat de.
Bi boo dey ñi doon jouer médiation, ñoom Malick Gakou, ñooñu, ñoom Bara Gaye social, ñoom ñanati sax encore.
Tooli xare.
Nañu solaat seen daal.
Nañ soliwaat.
Waaw, booy de moom.
Étudiants yi ñu ngi nii de.
Te nañu njëkkee nag ci kilifa yi war a décider, nañu njëkkee ci état bi.
Naa la xamal leen, ñoom lañ doon muñal, mënoo ñu muñal Macky Sall as néew, mais du ak ñii du.
Ah, parce que dañu porté combat bi.
Waaw, loolu laa la bëgg a wax, parce que dañ daan
Ba Macky Sall di dem université, ñu koy yuuxoo xa xeexoo.
Waaw.
Ak sànni xeer.
Di sànni ay di sol ay yëre yu xonq, di def la ñuy def. Booba ñoom dañ yaakaaroon ne ñii bu ñu ñëwee ñoo yor solution bi.
Waaw.
Waaye ndekete livre solution bi, xëj na dañu liirul page bi nga xam ne bourse yi dañu ko rappel yi, dañu koy éliminer. Bourse yi dañu koy wàññi wala dañu koy réformer.
Nañ ci teel a jóg de.
Xëj na page boobu daf ci nekkul woon.
En tout cas de.
Doxkatu jàmm yi daal nañ ci teel a jóg.
Nañu jógaat dox. Ñoom étudiants yi, Fédération nationale des étudiants du Sénégal nee nañ cette décision malvenue, illégale et brutale entrave l'équité sociale et la dignité de l'étudiant. Lii ci boppam lañ mënta muñ. Nee nañ bii du yooyu. Ñeneen ñu mer ba futt nag moo ngi ni impacté yu train express régional. Ñoom it boolu jàmbat lu fees del lañu enu. Étudiants yi mer nañu, waaye ñoom it mer nañu. Te li ñu mer du lenn dul seen boolu jàmbat lii. Daanaka site de recasement boo xam ne mënuñu ko teg bët. Kayitu terrain yoo xam ne mënuñu leen ko jox. Koppar bi nga xam ne moo si desoon te ba léegi mënul fexe ba dikk. Nee nañ combat bi léegi mat 10 ans. Mi ngi nii. Nee nañ soo moytul JOJ yi nga xam ne moom la ñu war a organiser nii bu yàggul nii ci weer 2026 bi, dinañ ko saboté. Soo moytul dinañ ko saboté. Ne JOJ man bu amee man Yàlla la wóor. Coow li ma dégg ci JOJ yëpp. Ñu delluwaat ci Tribune yéene kaay, impacté yu TER yi, Alioune Tine fustige l'amertume et la déception des impactés du TER. Mi ngi nii, yéene kaay bi daal dina ciy dikk. Dikk na si également te ña nga xam ne ñoo doon yéene président Doudou Wade mu des sa kaso ba. Ak coow li nga xam ne moo ci njàmbaasu yëpp bari lool. Président Doudou Wade nag, Tribune yéene kaay nee na dem na wuyu jël boppam, dellu na këram te toppee ñu ko dara. Xanaa du moom mooy président.
Li ci lax Li ci lax soo bëri.
Moo ma jaaxal nag baa bi.
Dëgg la.
Kon coow li nekk coow kese. Président Doudou Wade rek. Président, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Sunu secrétaire général ba matinal bii.
Waaw.
Waaw.
Ah, SG bii.
Waaw.
Kay bi ci guddi kay envoyé na ma message. Mu ne ma Merci à la matinale, ma matinale.
Laalaake mi ngi nii.
Waaw.
Kii mooy laalaake. Laalaakee ngi am mbaxane bu xonq bi, yëfi lébu la def. Yëfi lébu, parce que am na wàllu mbaaw.
Waaw.
Te ku xam mbaaw xam ne foofu nag ba fa dëgg. Buñ la ba samp samp nañ.
Waaw. Dëgg la.
Cekkee nag mbaaw gële.
Waaw.
Ko xool xam ne boo ko sampee rek samp na ko. Les élèves de la banlieue boycottent les compositions du premier semestre pour s'insurger contre le déficit des apprentissages. Mi ngi nii, li moo yëngal jàng mi ci banlieue bi.
Kon Doudou Wade waa Mbaaw la.
Ah, am na wàllu mbaaw.
Lii moo tax mu am ginnaaw.
I.
Xam nga Mbaaw dafa am ginnaaw.
Ah, am na.
Am na Zac Mbaaw. Am Grand Mbaaw.
Ak Petit Mbaaw.
Am Petit Mbaaw.
Ak Zac Mbaaw.
Am Fass Mbaaw. Loolu lépp ci Mbaaw.
Zac Mbaaw.
Moo tax macha Allah, démb mbooloo bi ma gis, lii moo tax mu am ginnaaw.
Te lu ñuy wax gisuma la mbaaw.
Te gisuma la mbaaw. Wala buñ lay xas jaal bu rëy, ñu ne sa jaal bi mel ni bayal mbaaw.
Démb moom Sénégal yi fa jóg.
Yéen kaay bi daal dina ciy dikk, Sénégal lève 127 125 mille 7 125,7 milliards de francs CFA sur le marché financier régional. Kon ne de lebati nañu.
Waaw si.
Liggéeykatu Liggéeykatu banque agricole nee na nañ dolli cere, yokk ji.
Ci marché régional bi.
Ñu yokk cere.
Te dolli ñeex.
Dolli ñeex.
Kii kay cere lañ yokk, waaye moom ñeex amul. Plus de 100 jeunes de langue xonq yooyu disparu. Tey gaal gi la ñu jëloon de, bëggoon bëkki, waaye mi ngi nii. Waaye wax fa dëgg neex Yàlla, teel a yeewu, teel a yeewu, kan moo ko way? Teel a yeewu, teel a yeewu, Zarko xam nga lan.
3 minutes nga dese.
Démarche yow looy wax nii yow lan?
Teel a yeewu. Enquête yéen kaay ngi nii.
Allo.
Retard ci chantier yi. En tout cas Déthié Fall teel a yeewu mii nga xam ne day teel a yeewu fajar, wër chantier yi ba fajar ba guddi jot mu dem tëri. Mi ngi nii, nee na nag chantier yi dafa bëgg ñu livrer ko à temps, à temps la wax. Nee na fii amul lu ñuy laayam laayam. En tout cas yéen kaay bi, ñenn ñi nee nañ Déthié Fall rigueur la àndal ci teel a yeewu gi, waaye ñeneen ñi nee nañ ko nag Déthié nag génneel ci li nga ne. Chantier yu bari yi taxaw, ñoom entreprise yi nee nañ ko Chantier yu bari yi taxaw, loxob état moo tax mu taxaw.
État bi.
Parce que yéen a fay te joxoo leen.
Bu état matalee kay chantier yi mat, mais mënoo ñu wax ne na pare te état bi pare wu.
Ah.
Boo bëggee ñu yàq midi pile da ngay.
Waaw, dépense bi day mat midi pile.
Léegi loo bëgg a wax Tamba lu
Teel a Réew mi quotidien.
Ba fan yi néew.
Bàyyi xaritu Chimère Diop. Réew mi quotidien nee nañ alliance ñu ngi koy tëgg de.
Amadou Ba aatuma réeroon fës ne feeñ ci Aatu ya réeroon. Amadou Ba FDR, Omar Sarr, Amadou Ba waa FDR ak nouvelle responsabilité nee nañ alliance bu mat sëkk la ñu bës ne taxawal. Ndax nag dañu dëgmal ay élection. Élection yooyu ñu dëgmal jaaxal na nag askanu Sénégal, ndax administration électorale bii seen kell gi 2027 mooy élection locale yi, te 2026 gii la ñu ko war a préparer.
Waaw si.
Waa celluk nag administration locale bi tiitalu leen. Sud Quotidien nee na tiital na ko, te président Diomaye ne wax fa dëgg neexal ñoo wote rupture.
Kii nee na ma dëcc mooy influenceur u Macky Sall. Ah, chantier lay wane di Macky di li.
Waa Grande Gueule, dégg naa loolu lañ koy woowee Grande Gueule, ñoom Abdou Nguer ak ñoom Kader. Le parti Pastef avait lui-même dénoncé. Kon nag nee nañu leen seen cell gi ngeen nekk ni ci élection yi warul mën a nekk nag, génne leen ci li ngeen ne, ngeen wax ak nit ñi. Loolu mooy liy dëgg. En tout cas mi ngi nii jamono joojee nag, mi ngi nii lu toll ci 100 si ay jeunes yu nga xam ne dañoo réer. Mi ngi ci yéenekaay bi. Point Actu nee na parti socialiste daa mel ni waxtaan nañu de. Aminata Mbengue Ndiaye woote na kon li nga xam ne mooy secrétariat exécutif bi jeudi, bureau politique bi moo leen samedi. Laaj bi mooy ndax dinañ tëgg congrès bi am déet?
Am déet.
Li ci kanam raw li gët. Plaidoyer baa ngoog, 12e gaynde yi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi ca Rabat, nañu ñibbisi, nañ leen bàyyi ñu ñëw, nañ leen lijjanti ji, moo gën ñu bàyyi leen gàddu coupe bi di wër fu nekk ñu dugg fa. Lii itam nañ ci wax. L'heure des rassemblements mi ngi nii. Grande alliance yi ñu bëgg a tëgg ci exclusif. L'Indépendant yéen kaay nee na jour de vérité tey jii pour Madiambal Diagne xam ndax dañu koy andil ni ko nguur gi sàkkoo am dañu ko fay bàyyi. Li ci kanam raw li gët.
Mais est-ce que dossier bi avancé na?
Ah, dañ leen dem ay complément lañ leen laajoon.
Ñoom dañoo ne woon duñ tontu kenn.
Waaw, léegi nag manœuvre yi nga xam ne moo am ci élection locale yi di xeeñ diggante coalition Diomaye ak waa Pastef. Pastef nan lay taxawee ci élection yi locales yi? Coalition Diomaye nan lay taxawee ci élection locale yi? L'Indépendant yéene kaay daal dina ci dikk waxtaane ko. Ay ca mu ngoog kon nag Simon.
Ba ci kanam.
Ci kanam incha Allah nga doxal.
Ñu njëkkee ko.